Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Encore une fois, ñu ngi taxaw ki nga xam ne mooy Aliya la tiktokeuse. Aliya, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di sant.
Loo rafetee nii?
Ah, travail de maman.
Travail de maman.
Waaw.
Macha Allah, macha Allah.
Merci.
Dama xam dama mu ma dem, mais bu ma ko wax, su ma waxee dafa am booy yu may yóbbu fii.
Ah.
Te moo ko ma yóbbu.
Kon bul wax.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax. Alhamdulilah.
Alors, na nga gisee initiative bi?
Non, franchement rafet na trop, parce que da di loo xam te ne day boole nit ñi, di boole influenceurs yi, tiktokers yeeg, xam nga, animateurs yi et tout, parce que da ciy baax yenn saa yi ñu gisante, ñoo bokk milieu bi, ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, milieu bi kafooree la. Donc soo gisee tey initiative bi, nu nga gisee nit yëpp booloo, dafa rafet, ñu kaf di foo di ree di jël ay TikTok, parce que lii su amul pour ñu gisante day métti. Donc di leen remercier bu baax ci loolu, ndax rafet na trop, macha Allah. Di ñaan Yàlla ñu koy def ci ay at yu bëri.
Ati at. Je crois bi mooy quatrième édition wala cinquième édition su ma jumulee, mais dafa mel ni première édition moo gën a am doole que yii nii.
Incha Allah.
Pour yow, lan mooy wàññeeku moo tax?
Donc loolu dëgg la, parce que mun naa ne ñëwoon naa ci yëpp presque. Donc tey mun nañ ne bëriwul ay nit, donc peut-être fekk pub bi moo jaalul wala nit yi ñëw wuy siwul. Donc man sama sañoon nag suñuy def genre yi, nit yi di ñëw di wuy su, parce que dafa rafet en fait, dafa di loo xamante ne yombul nit jël li organiser ko, ah, boisson lépp gratuite, fayu leen dara. Day leen ñëw teew nag ñu kap.
Mais des fois am na ñu ni peut-être dafa am favoritisme, ñeneen ñi peut-être yenn influenceurs jàpp ni maanaam dañuy jouer si ñoom, parce que jàpp nañ ni promotion bi dugg si ñoom rek, parce que xaalis bi si war a am ñoom amuñu ko si, mais peut-être ki ko organisé moo koy am. Est-ce que loolu taxul moo tax gars yi bëri daw?
Bon, Sénégalais, loolu mooy suñu problème. Dañoo, au lieu de ñuy penser positivement, on a tendance à trop penser négativement. Donc je me dis que des fois foog ñu def attention ci yooyu, parce que du question de favori. Suñ demee ba defar affiche dugal, je pense que pour ñëpp la, pour tiktokeur yëpp la, pour influenceur yëpp la. La porte est ouverte pour tout le monde. Donc nañ bàyyi di xalaatee noonu. Milieu bi, c'est pour tout le monde, kenn moomu ko. Nañ sekk jàmm rek.
Fa Aïdara, Fatou Ndiaye, boo doon teg ñoom ñaar classement premier ci TikTok, kan nga siy teg?
Ci bu ma dugal.
Dugaluma, dama la laaj.
Tuuma wax samay copine la ñoom ñaar ñëpp, macha Allah. Waaw, Fatou Ndiaye tamit léegi gis nañ lu muy def, franchement di ko encourager, ndax tey mu ngi ñuy représenter presque partout aussi. Donc félicitations à elle, sans oublier sama copine, sama jumelle Fa Aïdara, di ko wax moom tamit courage.
D'accord, vous avez compris, Fatou Ndiaye après Fa Aïdara.
Ah, j'ai jamais dit ça, pardon, bu ma dugal. C'est les deux, comme j'ai dit, je les aime, c'est des Sénégalaises. Nañ bàyyi sax di naan kii moo ëpp kii lii, non, non, non.
Lépp loo gis am na ku ne si kanam.
Oui, mais pas la peine de le montrer à tout le monde, de le dire à tout le monde, parce que xam nga wax la dara nag, gis nga fii.
Rafet yaa ngi yaa ne si kanam.
Déedéet, wax nga loolu ba tey am na ñu ma dàq.
Maa ko wax, waxoo ko, maa ko wax.
Ah, ba tey am na ñeneen ñu fi nekk, ñoom Ami la yaa ñoom suñu taxee damay daw de.
Mais TikTokers yi laa wax.
Ah, tiktokers yi bëri na, mais bon, comme j'ai dit daal, nañ bàyyi di naan je suis là, l'autre est là, parce que fii surtout Sénégal dañ lay xool benn un mois nga kontaan, ñu jég saa rek wàcce la ci suuf. Donc faut faire nañ humble quoi, wàcce suñu bopp.
Merci beaucoup.
Merci, je vous en prie, bye.
Taxaw ak l'animateur bi nga xam ne Sénégal, Abba No Stress. Salaamaaleykum Abba.
Maaleykum salaam, mbokk internet yi, ah, mbokk presse en ligne bi, maa ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax. Ñëwati ngeen.
Ñëwati nañ.
Yàlla na seen jàmm yàgg.
Fekk si la fi.
Jaajëf.
Alors, nu nga gisee initiative tey?
Waaw, mu ngi naaj sax initiative bi. Xam nga tey bu ñu nee pour lii, c'est un peu rare nga dajale ñi ñuy wooyee influenceurs yëpp ñu ñëw fii. Donc ay xale ñu nekk fi, ñu nekk seen ay mag ñëw àndandoo ak ñoom, ñu noos jouer match boo xam ni foo agréé ak jàmm rek la. Vraiment, c'est extraordinaire.
C'est vraiment cool. Alors, c'est la quatrième fois, je crois, su ma juumulee, ñuy organiser lu mel nii. Tey jii la plupart na ni dafa am lu bëri lu si xam ne moo def lu si commencé wàññeeku par rapport ak première édition bi, deuxième édition bi. Dama war a loolu.
Waaw, man nag xam nga du ma ko seetaan, du ma suivre bu bari. Man je pense que ci édition bi sax laa commencé bàyyi xel les Pulse. Dama ko doon dégg trois éditions yëpp, donc mënu ma xam lu ci yokku ak lu ci wàññeeku, parce que man nekk moom de près ni de loin ci seen événement yi quoi.
D'accord. Alors, initiative bi nga xam ne day boole képp nga xam ne nii acteur mu si wàllu TikTok, si wàllu yeneen Snap ak yeneen influenceurs en général, leen di gën a boole, day tax tamit li nga xam ne moo xew Sénégal mu toll nii si yàqante yi mu gën a wàññeeku.
Waaw, mais boo gisee ñi nga xam dañ leen woo, peut-être pour ñu gën a bàyyi xel seen image la, pour ñu gën a xam ni ay entrepreneur lañu, parce que ñu ñuy woowee ay influenceurs ak yooyu, peut-être nit ñi dañ leen di pousse ñuy wane ay cas, di wane yu sew, di defante. Mais am na benn aspect bu nice, bu baax bu nekk ci ñoom, parce que ñu ci bëri ci ñoom ay entrepreneur lañu, parce que ku yor sa benn page di def ay publicité, di ci am xaalis, entrepreneur nga, xam ko wala nga bañ ko xam. Ñu lay woowee influenceuse, nga am benn shop wala nga am benn entreprise boo xam ne yaa ngi ciy nekk, ay nit di ci liggéey, mais entrepreneur nga. Donc c'est juste que ñun ñoo bëgg di wane wala di feeñal lu ñaaw cas yi ay defante, mais am na benn aspect Bu nekk ci ñoom boo xam ne bu ñu leen woowoon tey ñu waxtaan ak ñoom, wax leen ni yéen vous êtes des jeunes, ñi ci nekk ay femmes, ñu ne yéen vous êtes des femmes mais ay entrepreneurs ngeen, que le Sénégal économiquement da ngeen ciy jàpp. Je pense que yii ay initiative la pour ñoom, bu ñu ñëwee ñu waxtaan ak ñoom pour ñu gën a mën a bàyyi xel ni du lu ñaaw li la ñu war a teg ci kanam, am na lu rafet loo xam ne moom la ñu war a teg ci kanam.
Abba dafa comprendre bu baax a baax li nga xam ne mooy réseaux sociaux. Boo gisee compte Instagram si la woon YouTube da siy liggéey bu baax a baax. Peut-être am na jeunes yoo xam ne comprendre duñ ko. Ban leçon nga leen di jox wala ban leçon nga leen di jox pour ñoom ñu gën a mën a?
Ça dépend, ah, ça dépend ku nekk, ça dépend ku nekk, ça dépend, ça dépend. Barke Yàlla teewu ma ko, teewu ma ko, teewu ma ko, barke Yàlla teewu ma ko. Wala ça dépend ku ci nekk ak ni nga koy utiliser. Tey am na ñoo xam ne seen éducation wala seen éthique mënu leen a permettre ñuy utiliser yenn contenu yi wala yenn yi ci seen ay page. Ça dépend ci sa yar, ça dépend ci sa teggin, ça dépend ci say objectif. Donc ñun duñ ay xale, ñun ay père de famille lañ, am ay doom yoo xam ne ñu ngi ci réseaux sociaux yi. Donc am na yoo xam ni duñ ko permettre suñu bopp. Mais nag keneen koo xam ne yaa ngi ci réseaux sociaux yi, xamal ni boo organisé woo, boo ci defee fulla ak fayda, loo bëgg a doon ci àdduna mën na la ko def, loo ci bëgg ci xaalis mën na la ko may, bu dee xaalis nga ci wut, waaw.
Parlons de l'actualité bi nga xam ne fi mu toll nii.
Yaa ngi ci actualité.
Waaw, bien sûr. Nar ma dugg si. Yow lañ doon rek, yow lañ doon rek.
Aba, foo gàmmoo?
Ah.
Foo gàmmoo?
Man suñu kër.
Loolu demoo kër Aziz Ndiaye gàmmoo fa?
Dans parce que tam ma fa dem.
Lu tax?
Mooy parce que man gàmm dañuy gàmm suñu kër, suñu famille dañuy gàmm. Waaw, mais loolu nag man si seetaanu ma ko, il faut ma gis image yi, xam li ñuy xam, waaw.
Non, Oustaz Modou Fall moo fa newoon di ko gàmmu.
Waaw.
Aziz moo yoroon wàllum gàmmu.
Waaw.
Gis nga critique ci réseau yi parce que yaa ngi ci réseau yi.
Waaw, non, man bu ma ñëwee damay ñëw pour ay def ay publication, mais man du ma lire commentaire. Donc il faut que ngeen may ma beneen interview, fekk ma lire commentaire yi, gis vidéo yi, mën cee tontu.
Léegi gàmm, yow gàmm noo gisee Sénégal ne ko war a dundee gàmm?
Waaw, c'est que nag man sama diine man moom laay gérer, diine sénégalais ñoom nañ ko gérer.
Waaye sa gàmm noo koy dundee?
Man sama gàmm mooy damay gàmm, damay julli naafila, def ay salaatu ala nabi ak sama waa kër, donc ak suñu waa kër. Donc noonu, ah, man xaw ma nag sama jaamu ban moo baax, Yàlla rek moo xam. Mais ni may jaamoo Yàlla laa xam, mais ni keneen di jaamoo Yàlla moom loolu keneen la. Waa kan moo gagné?
Waaw, merci.
Yaa ngi jëf.
Kaay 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 kaay.
Yow xam nga ñi ñoo ma xamul.
Allez-y, ci pulse bi dégg nga moom.
Moo xamoon yaa ngi fi, ah, damay nangu sa téléphone barke Yàlla.
Oui. Aja ñu dem 4 2 1 action Modou waay.
Waaw, Pulse, pour rappel, dafa nekk agence de communication nekk fële ca Nigéria, Kenya, Ghana, Ouganda, Sénégal ak Côte d'Ivoire. Donc ñu initié depuis 2021 les Pulse Influencers Awards pour récompenser, sargal ñi nga xamante ne ay créateurs de contenu fii ci Afrique. Foofu la idée bi jógee.
D'accord. Alors ñu gis première édition mu amoon doole bu baax a baax, Sénégal yëpp rafetlu ko. Mais depuis en prix muy dem, su ma jógee bi mooy quatrième édition.
Waaw.
D'accord, maintenant nañu gis ay influenceurs yu xam ne yu bëri ñu commencé nañu wàññeeku. Lan moo waral lool pour yow sa jàngat?
Non, wàññeeku, au contraire dafa yokk. Boo xoolee première édition lu ñu amoon ci catégorie ak tey quatrième édition bi lu ñu ci am, am nañ ci, gis nañ yokk bi nga xamante ne am na ci domaine d'activité yi, yokk nañ ci. Xam nga ñun dañ nekk ay nit yoo xamante ne dañ ouvert d'esprit, maanaam nit yi bu ñuy wax nañu gisuñu suñu bopp ci lii. Première catégorie amuloon ay danse, amuloon ay entrepreneuriat, amuloon ay business. Deuxième ñëw nañ, troisième ñu yokk si, jéem a yaatal, bu ko defee ku nekk gis sa bopp quoi. Waaye loolu la.
Ah, dama dégg si ay rumeur, am na yenn influenceurs yoo xam ne da leen di woo, mais maanaam par duñ bëgg participer, duñ ñëw. Am na ñeneen ñi nga xam ne tamit naan pourquoi woowoo ma.
Waaw.
C'est normal, Sénégal moo demee noonu.
Waaw, c'est le droit. Xam nga tey am nga nit yoo xamante ne dañ lay woo, ñu wax ak yow si njëkk ak teraanga, ne la carrément kat bëgguma bokk ci ay concours, da ngay respecter seen choix, xam ne ni nit ki choix am la. Des fois tamit am na ñenn ñoo xam ne dañ lay woon dama waroon bokk, du ñëpp a mën a bokk. Tey jii dañ ko teg ci ay charte yoo xamante ne catégorie bu nekk maximum 10 personnes la mën a am. Tey boo jëlee TikTok fii Sénégal, ñaata defi TikTok? Léegi nag ci 10 yooyu noonu ñu sawar ci tànn 10 yi nga xamante ne ci catégorie bi ñoo war a dem. Donc forcément dina am ñenn ñoo xamante ne dañuy mer, mais objectif yi lenn la rek, sargal ñi nga xamante ne ce sont les meilleurs créateurs de contenu, du leneen.
Alors ci sargal boobu ba tey ci la ñuy ñëw, ñenn ñi ci yenn influenceurs yi di kaas li nga xam ne xëy na mooy koppar gi nga xam ne war na jóge ci Pulse daal di ñëw ci ñoom tey jii, ndax koppar gi moo war a nekk li nga xam ne moom lañ ci war a séntu, wala prime bi nga xam ne dañ leen koy jagleel ngir wane ni ñoom ñoo nekk les meilleurs wala bokk na ci les meilleurs?
Waaw, koppar bi moom am na solo parce que boo xoolee ñoom influenceurs yi ñu ngi def campagne de communication bu am solo ci réseaux sociaux yi. La plupart ñoom loolu la ñuy wax. Ñun tamit tooguñu. Ah, boo xoolee depuis quatrième édition bi mooy moo commencé di ko wax, di ko seetlu, ku ko gis xam ne ni tamit ñun ñu ngi def effort yu ñu mën pour jéem a mettre les influenceurs. Tey la preuve, am na ay gagnants yoo xam ne bañ gagné, mettre nañ leen en rapport avec des entreprises, ñu liggéey ak ñoom si seen campagne de communication. Ñun loolu mooy suñu objectif. Du nga jël nit ki jox ko trophée, jox ko xaalis mu dem, mais tey jii nga boole ak ay entreprise, moom ñu mën a liggéey ci ay campagne de communication, mën a am tey jii ay link ak ay entreprise. Ñun loolu mooy suñu liggéey. Te tey tamit Dañuy woo ñi nga xamante ne ñooy entreprise yi, ñi nga xamante ne ce sont des ay ñoo xamante ne par exemple tey war nañ mën a jàppale si initiative bi, ñu ñëw jàppale ñu si. Parce que tey jii nii ñu bari dañuy wax di critiquer naan non, ñi peut-être xaalis moo ñu taxoon dugg. Bu nekkoon xaalis kese moo ñu taxoon dugg, tey am na ay partenaires yoo xamante ne proposé woon nañu loo xamante ne tey buñ ko jëloon, ñun ñëpp dañuy toog parce que sunu kanam toog def ni duñ soxla benn partenaire. Mais ci ngor ak li nga xamante ne muy principe bi ñu am tey jii moo tax tey jii ñu mën a egsi fii.
D'accord. Lañu mën a xaar si jour ji?
Jour événement bi, le 12 octobre lay am, incha Allah, fële ci cinéma du Sea Plaza. Donc comme ni ñu koy defee à chaque fois, dina am boo leen ñëwee restauration bi, gars yi dinañ ñëw, partenaires yi, influenceurs sant yi ñëw, ñu waxtaan, ah, lekk, naan, kaf, foore. Après nag ñu doog a dugg si salle cinéma bi, foofu la remise trophée yi di amee. Et que tey jii ku ko tardé, tardé nga lu nekk. Le 12 octobre, cinéma Sea Plaza.
Merci beaucoup.
Merci gars yi, jërë.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.